يا حي يا قيوم صل بسلام على الذي جاء بأحسن الكلام، على الذي جاء بأحسن الكلام. صل وسلم وتقبل.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والسلام على عباده الذين اصطفى، سيدنا محمد البشير النذير وعلى آله وصحبه وجميع الأنبياء والمرسلين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولتكمل عقدي وعلمي وسهي وارفع اليوم كلها يا معيني. سدد لساني، نور جناني، صف أماني وزد برائي. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a tedd, muy nuyoo lislaam, te moo di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di ñaan Yàlla nañu Yàlla defal yoolu nuyoo ak yoolu delloo nuyoo. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi jiital ci nuyoo bi xalifatul am li tariqatul muridiya, Sëriñ Muntaqa Mbakke, di ko ñaanal fan wu gudd wa ànd ak wér, ba mu àggale naal yi mu fi fekk ak naali boppam, te ñu ànd ko ak moom. Noonu la ñuy siyaaree xalif général des Baye Fall, Sëriñ Seex Jëmb Fall, moom it di ko ñaanal, di ko ñaanal mbooleem xulafaa yi tariqa yépp. Fu fi njiit nekk rekk, ñu ngi koy ñaanal fan wu gudd wu ànd ak wér. Di fas yéene dellusi ak yéen ci émission boobu ñuy wax Pencum Xasaayit, ki leen koy defal di seen mbokkum taalibe Sëriñ Njaase Njaay Raaya. Xam ngeen ni ñu ngi tolloon ci xasida boobu ñuy wax Axiru Samaan, di mujjug jamono. Mujjug jamono nag, buñ ci tollee, xam ngeen ni nit Yàlla yi, Yàlla daf laan daan wan li ñëwagut, xamal leen xew-xew yi nar a am ci kanam. Xasida bi siiw lool ci ni Sëriñ Tuubaa moo ko def, muy Axiru Samaan, muy xasida boo xam ne day mel ni tey film boo seetaanoon ba noppi, walla kasetub théâtre, walla lu mu mën a doon, nga xam la ca biir lépp, ñu koy tegaat nag feneen ci ñu ko seetaanagut. Yow na ngay xamee fi mu yëf yi tàmbalee ak fa muy mujj, nu ko raw la nit Yàlla yi di amee, maanaam ak baaxe gu leen sama Borom di baaxe ci liy xew ci kanam. Xam ngeen ni dem nañu ak yéen ci téere bi ba egg ci ndénkaan yu bari yu mu santaane ci axiru samaan bu ñëwee, avertissement lay doon. Waaye tey fi ñuy tàmbale rekk mooy Xaadimu Rasul radiallahu anhu dafa wax ni maanaam li xew ci jamono bi muy keñaan, wajtanibul xasada wal baqdaa, na ngeen moytu kañaan ak bañante. Yooyu moom na ngeen ko teet bu baax, ndax muy kañaan ak mbañante lenn lu ci ne mat na émission sëkk. Waaye ci sëriñ bi daal cay teg ni suxriyatan wal faqra wa shahna, di reetaaneate, loolu itam sëriñ bi tere na ko, ak di fuukarewu, maanaam foo toll du tiitaru, wa shahna, ak di yëkkatiku, yooyu yépp mi ngi koy tere ngir ñu di ko moytu. Xam ngeen ni reetaanaate Léeg-léeg nga gis ku koy def ba mu jur aw ay, di reetaan nit ba mu mujj mer, seeni xol daldi suusaloo ci reetaan bu bari boo koy reetaan rekk, ak tiitaru ci kawam, ak di yëkkati ko. Yooyu yépp bokk na ci li yàq ab diggante. Waaye mu tëj ci ni: wa awqiu salaata fi ljamaa niltum karamatan maa shafaa. Mu ni tabbi leen ci julli mbooloo. Julli baax na lool, waaye nag gi ci gën nag moom mooy julli mbooloo, te di ko defee ca waxtu wa. Mu ni kon na ngeen tabbi ci julli mbooloo, su ngeen ko defee day niltum karamatan maa shafaa, da ngeen am tedd nga, di ngeen am am ramm bu yowmal xiyaamee. Julli ci mbooloo loolu la lay may, kon lu mat a fonk la. Mu teg ci ni doomu ala xawaidi lislaami niltum salaamatan la dal xiyaami. Nee na sax leen ci ponki lislaam yi, sax leen ci ponki lislaam yi su ngeen di jaamu Yàlla. Daanaka kon dalay fàttaliwaat xadis ba rek, li yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon rek ni: taraktu fiikum amrayni lan tadillu ma tamassaktum bihima, alquran wal xadis. Maa ngi dem, waaye maa ngi leen fi bàyyil ñaar, su ngeen ci jàppee du ngeen réer, muy alquran ak sunna. Sëriñ bi wax nag ni kon doomu ala xawaidi lislaami, sax leen ci ponki lislaam yi, su ngeen ko defee day niltum salaamatan la dal xiyaami, di ngeen am ak mucc bu yowmal xiyaami. Képp koo xamante ni sa jaamu Yàlla teg nga ko ci ponk yoo yule, di nga am jàmm bu yowmal xiyaame, te moo di ak mucc. Mu teg ci ni awaluha tawxiidu wasalaatu walxajju wa siyaamu wasakaatu. Bi ci jëkk nag mooy tawxiid, te tawxiid mooy wéetal suñu borom tabaraka wa taala, wéetal ko, xam ni moom rekk mooy ki nga xam ni laa sharika lahu, kenn du ko bokkaale ak kenn. Xaadimu Rasul wax ni kon tawxiid mooy wéetal Yàlla ak lu mu mën a doon, lu mu doon, lu mu réeréy, jàppal ni kenn rekk mooy kasañ lépp, man lépp, te kenn fekk ko ci, muy suñu borom tabaraka wa taala. Kon mooy tawxiid. Mu tekkee nag wasalaatu ak julli. Su ngeen ko defee nag, teg leen ca wal xajju wa siyaamu wa sakaatu. Kooku kon mooy ponki lislaam ya, ay tawxiid ak julli ak aj ak koor ak natt ak asaka. Kooku mooy ponki lislaam yi. Shahaadatu an laa ilaha illa allah wa anna Muhammadan wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Seede ni Yàlla mooy buur, yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy ndaw li Yàlla yónni. Ñaar yooyu boo ko gëmee, teg ci julli, teg ci aj Makka, teg ci koor, teg ci natt asaka. Kon loolu mooy ponki lislaam yi. Waaye ba tey Xaadimu Rasul di wax ni ci avertissement yi mu ñuy jox ngir ñu mucc, mu ni laa tansuru ila uyubi naasi li annahu alaamatul iflaasi. Bu leen di xool ayibi nit ñi, di xool ayibi nit ñi, bàyyi sa ayib dina waral fàllas. Maanaam màndargam fàllas yowmal xiyaam. Fàllas nag, yal nañu ci Yàlla musal, mooy ku dem a dem ba deseetoo dara rek ci aw yiw, ngir maanaam tooñ nga kee, jëw nga kee, wax nga kee, maanaam jël nga xàqi kee. Yooyu yépp ñuy fab seeni maanaam bon bon di la ko jóor, ginnaaw bi ñu jëlee say baax baax faye leen ko ba mu jeex, ñoom ñu jël lañu bonle lépp di la ko xëpp.
Yooyu yi koy waral mooy nekk ci ayib bi nit ñi rek, di ko jéem a lijjanti, fàtte si ayib bi bopp. Xaadimu Rasul radiallahu anhu ba tey mu tekki ni: naqu siyaabakum anil adnaasi li annahu min fi'latil akyaasi. Jullit bi fu mu toll war naa góorgóorlu ci di setal ay yéreem. Naqu siyaabakum anil adnaasi, setal leen seeni yére ci ay tër, yére yi bañ a tilim ba dand, maanaam yére tilim sax waru koo def, waxumaa nag di dand. Kon na ngeen góorgóorlu ci di sol yére yu set, te ndax loolu kat li annahu min fi'latil akyaasi, bokk na ci maanaam màndargam way ñaw ya. Nit ku ñaw dëgg dëgg dëgg, ay jëfam da cay boole di set ci ay yéreem, doon ku laab ku sell. Su ko defee loolu jullit bu ñaw dëgg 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 noonu lay def. Mu teg ci ni: duumu ayaa xawmi ala tahaara wa rijsa fahjuru ma al xasaara. Yéen sama nit, sama mbooloo, sama nit. Te Sëriñ Tuubaa bu nee sama nit rekk mooy jullit yépp, ndax moom jullit yépp ay nitam lañu. Kon yéen sama nit, na ngeen sax ci set di laab, maanaam fu ngeen toll na ngeen di laab. Su ngeen góorgóorloo ci laab googu itam, na ngeen ca boole sori leen sobe ya ak bon bon ya. Lépp loo xam ne sobe la ak lépp luy bon bon, na ngeen ko sori. Ba tey ci ndénkaanam yu baax yu rëy yooyu le mu wax ni: duumu ayaa xawmi alal buruuri lil walidayni jumlata duhuuri. Yéen sama nit ba tey, doomu ayaa xawmi alal buruuri, yéen sama nit sax leen ci topp ñeel ñaari wayjur yi jamono bu nekk nag, maanaam diirub jamono yow saxal ci di topp sa ñaari wayjur, fexe ba bégal leen. Ndax yonent bi alayhi salaatu salaam nee na ki perte dëgg mais mooy ki am ñaari wayjuram te jëndul aljannaam ci ñoom ba ñu raw ko. Kon nit ki ndeke mën naa am aljannaam ci nu mu toppee ñaari wayjuram rek, ba moom bu fa ay wayjuram jógee mu làq seen gërëm rek, moom su faatoo daal di mën a dem aljanna. Kon diirub jamono moom des ko war a topp ay ñaari wayjur. Waaye ba tey mu tëj ci ni: fal taalamu yaa jumlatal ixwaani bi annakum fi axiri samaani. Xam leen, na ngeen xam nag yéen mbooleem samay mbokk yi, na ngeen xam ni bi annakum fi axiri samaani, yéen a ngi ci mujjug jamono. Mujjug jamono moom nag la tuddee téere bi le muy axiru samaan. Mu ni bu boobaa nag xat saharat alaamatul xiyaama li kulli aaqilin fail alaama. Feeñ na ci ñi xellu ñépp nag ni màndargam yowmal xiyaam moom teew na. Feeñ na ci ñi xellu, waaw, ndax am na ñoo xam ne dañuy tañax tañax yi dem rek, du ñu jéem a lijjanti dara ci seenu dund, du ñu xalaat dara diggante nag àdduna wala seen diggante ak seen borom. Waaye bu dee ko xellu nag moom danaan tekk xam ni jamono bii màndargay yowmal xiyaam moom taxaw na. Bu ko defee bu boobaa mu mën a fàggu nag, maanaam nu muy xamee danger yooyu nekk ci kanamam ba mën koo moytu. Xaadimu Rasul radiyallahu anhu teg ci ni: hada samaanu axbawu samaan li kasrati l isyaani fi l buldaani. Maanaam jamono jii mooy jamono ji nga xam ne moo yées ci mbooleem jamono yi, moo ci gën a bon. Lu tax? Ndax dafa bari mooy Yàlla ci bépp réew. Li kasratil isyaani fil buldaani, réew yépp a maase àndandoo di mooy Yàlla. Ndax bu njëkk bu Ndakaaru di bon, kees du ko xam. Bu njëkk bu Sénégal di bon, France du ko xam, mbaa bu France di bon, Amérique du ko xam. Léegi nag àdduna benn ëtt la, mbon gi dafay maase fi saase rek. Lu waay def ci xeeti bon bon ak lu mu mën a doon, bëgg nit ñi xam ko, day daldi Tàmbalee siiw fu saase ñëpp dal di ci jot. Mu ni kon hada samaanu aqbau samaan, jamono bi moo gën a bon ci jamono yi, ndax li kasratil isyaani fil buldaani, dafa bari mooy Yàlla ci bépp réew. Waaye nag su boobaa la muy jur mooy Yàlla gu bari day lii rek lay jur: wa kasratil amraadi wal asqaami wa kasratil mawti ala al aqwaami. Su ñëwee nag ci yooyu jamono, da ngay dal di gis wopp yi, jàngoro yi dañuy bari lool, feebar yi, xeeti feebar bu ne gis ngeen ko ci jamono bii, lu ne ngi xew. Ñu ngi naan choléra fii, ñu naan Ebola fii, ñu nga naan corona fii, nga xam ne moo lëmbe réew mi, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Xeet yooyu yëpp ak ay tension ki diabète ki cancer rek, lu nekk yaa ngi koy dégg ci xeeti jàngoro yoo xam ne dafay gaaw lool ci faagaagal doomu aadama. Kooku mooy wa kasratil amraadi wal asqaam. Feebar yi day bari, fu xeeti wopp yi, ragg yi, yooyu yëpp dafay bari, ay tawat yu kenn xamul lu koy faj. Su boobaa nag wa kasratil mawti ala al aqwaami, bu boobaa deewu mbooloo dafay daal di bari. Xam ngeen ni bu ñu xoolee ci ginnaaw rek, lu demee ni tey batalo Joola bi jàlloon ak yeneen ak yeneen, ay mille mille personnes yu deewandoo, loolu mooy deewu mbooloo. Li ñu koy dégg bari na ba ci mbëkk mi jàll rek, nga xamante ni li ciy dee ci ay doomu aadama ay milliers de personnes lay doon. Kon loolu moo dëppoo wa kasratil mawti alal aqwaami, deewu mbooloo. Waaye yemu ca de, bon boni jamono bi nee na li ci gën a tee doy waar mooy wa kasratil jahli ma al xiyaana wa xillatil wafaahi lil amaana. Dafa nekk jamono boo xamante ni bii ak réer daf ci bari lool ak wuruj nit, nitu workat koo xamante ni ki loo wax ak nit ki rek dalay daldi wor, ay wuruj ci biir ak cor tànki nit ak sànni koy xeer ak façon xeet xeet yooyu ak weer doomu aadama yooyu yépp nag. Su boobaa dafay nekk jamono boo xam ne da koy bari le lool. Waaye nag wa xillatil wafaay lil amaana, li ci gën a tee doy waar nag moom dafay bari lool néewal kollëre, am ak nit wëllëre, fexe ba jàpp kóllëre ga, di am looy jomm ngir li ngeen am ci kóllëre, di am yooyu rus ngir kóllëre sa diggante ak nit ki. Xeet yooyu yépp dafay mujj dafay raar, nga xam ne day manqué lool. Su ko defee nag li koy gën a sabab sax nag bu boobaa mooy wa xillatil xayaa yi fi niswaani wa xillatil xayaa yi fi sibyaani, maanaam kersa dafay néew lool ci jigéen ñi. Xam ngeen ni jigéen ñi maanaam ñooy provoqué pour provocation yu bari ci xeeti bàkkaar, jigéen ñi ñoo koy faral di def, ndax la koy waral mooy kersa la ñu dul amati, kersa la ñu dul amati ci seeni jëmm. Te jigéen xam ngeen ni moom kullu awratun la ñu waxoon, léppam maanaam awra la, léppam awra la nag moom boo ko déggee rek mooy lu dul ñaari tënkam yii ak xar kanamam bi. Su ko defee kon suñu demee ba jigéen ñi seeni yaram feeñal gi nekk loo xam ne dañu koy def sax ab liggéey. Waaw, dañu koy def ab liggéey, ñàkk kersa lool. Nga xam ne boo demee tey ci pays occidentaux yi, da ngay gis jigéen ñoo xamante ne loolu rek la ñuy liggéeyee, wane seeni jëmm. Am ñoo xamante ni ñi xeeti bàkkaar yépp nga xam ne ku demoon ba mu dagan la sax boo koy def ci sutura nga ko war a def, dañuy mujj ni ko fang foo geesu di ko fa gis. Bu ko defee nag ñàkk kersa googu am ci jigéen ñi yamu ci de, waaye xale yi itam nee na wa xillatil xayaa yi fi sibyaani. Xam nga loolu lu doy waar la. Jigéen ñi bu ñu ñàkkee kersa amatuñ ko, ndaw ñi ñoom itam amatuñu ko. Waaw, moo tax maa ngi doon wax ci émission bi jàll rek di wax ne li ñuy kaas naan maanaam éducation bi nga xamante affaire sexualité yu demee noonu, sexuel di ko jàngale ci école yeeg yu demee noonu, nañu fexe ba bu mu fi am nangam nangam. Ma ni loolu nag daanaka boo koy seet dafay mel ne jaan romb la Ba dem nga jël saw yet di dóor ci watit wa. Ndax xale yi ñuy sàmm léegi ngir bañ ñoo ñàkk kersa wala bañ ñu bon, ku yóbbu xam ne tubaab bi daf ñu jekku-jekku goo xam ne maanaam ndaw ñi tey ñoo gën a xam sax lu ñuy tere, mag ñi ñoo leen ko gën a xam, ndaw leen ko gën a xam. Bu njëkk tubaab yi dañ daan dawal film di def interdit au moins de 18 ans wala au moins de nangam, ku amul 18 at bu mu seetaan film bi, ngir rek di jéem a aar ndaw ñi ci ñu bañ a xam lu bon. Waaye léegi réseaux sociaux yi yaa ngi fii, dégg nga, téléphone yi, internet yaa ngi fii, dégg nga maam, dolli ci foo dem wifi yaa nga fa, foo dem yaa ngi gis ñi am moyen jënd seen paas di connecté wu, di gis loo xamante ni lii yu xaraam rek lay doon. Ah, su boobaa nag, bu boobaa ki nga xamante ni xam na ko sax ba noppi moom, bàkkaar bu rëy la ci moom, rawante nag ak ki nga xam ne moom da koo xamagut. Bu boobaa faw fitna daal di bari. Kon ndaw ñi ñoom it dañuy ñàkk kersa, jigéen ñi ñàkk kersa. Wa xillatil xayaay fi niswaani wa xillatil xayaay fi sibyaani. Nga xam ne loolu daanaka bu ñu ko toppoon sax ñaari baat yooyu rek mat na émission sëkk, waaye ñu jàll ci bind wi ci teguwaat. Mu ni wa xillatil xayaahi fi niswaani wa xillatil xayaahi fi sibyaani, daf cee teg ne wa xillatil laxyaari wal abraari wa kasrati nifaaxi wal fujaari. Dafay néew lool ay tànneef, al axyaar ak abraar, toppkat yi, jaamukatu Yàlla yi ak tànneef yi nga xamante ni maanaam ñu mucc ayib lañu ci sàmmanteeg seen diine, doon ñu xamante ni dañoo sell ba ñëpp yaakaare leen ak sell. Tànneef yooyu dafay dem ba dafay manqué néew, waaye jaamukatu Yàlla yi itam dafay nekk loo xam ne day néew, ba nga xam ne di nga dem ba toll foo xam ne boo ko dee def sax da ngay am complexe ci di ko rusa def, ngir fa nga koy war a defee ñépp dañoo maase sàggane jaamu Yàlla. Bu boobaa nag wa kasrati nifaaqi wal fujaari, nafiq yi day bari ak i saay-saay. Loolu mooy daal di fees àdduna bi. Mu teg ci nii nag li ci gën a tey yéeme nii, bu boobaa bon bon yi yegg na ci tanzimu simaalin wa taxilul alim, taqdimu jahilin wa taaxirul alim. Tanzimu simaalin, dañuy màggal boroom alal ya, ñoo ñoom dañu leen di màggal teg ca kaw. Wa taxirul alim, xeeb nag way xam-xam yi, boroom xam-xam yi ñoom dañu leen di xeeb. Boroom xaalis daal fu mu nit tëll ak boroom xam-xam, maanaam ñépp dañuy daal di daw wuti boroom alal ja moom. Boobu boroom xam-xam bi sax bu deful attention dina bokk ca mbooloo may daw wuti boroom alal joojule. Xam ne seetatuñu boroom xam-xam, boroom alal rek la ñu seet di ko màggal teg ca kaw. Waaye taqdimu jaahilin wa taaxiru alim, bu boobaa itam li ci gën a te doy waar, dañuy jiital nag jaahil yi, ñi nga xam ne xamuñu dara di ay jaahil, ñoom ñooy nekk ca kanam daal di yeexe nag ñi nga xamante ne ay boroomi xam-xam lañu, ñooy ñoom ñooy des ca ginnaaw. Kon daal bu boobaa xam leen ne haada thamaanu samanu sukooti wa samanu lusoomin lil buyooti. Seetal bayit bi rek, jamono la joo xam ne ku bëgg a mucc na nga saxoo noppi ak taqoo sa kër, toog leen ci kër yi te tëj seeni làmmiñ. Waaw, loolu mooy lii rek. Lii gis ngeen fi mu ne moom demal nañoo dema dem ba jamono ci boppam wane na ni ku bëgg a mucc na nga téye sa làmmiñ, waaye ku bëgg a mucc it na nga toog. Waaw, am na heure yoo xamante ni ku ko génn rek maanaam daal di dajeeg musiba, gis musiba. Waaye nag am na loo xamante ni ku ca noppi wut, ah, manees na laa jël si la ni la yaa fi waxoon lii. Su ko defee kon loolu la Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu wax ci avertissement bile di xaaxiru samaan. Waaye mu teg ci ni Bu boobaa nag, haada samanu sukuuti wa samanu lusumi lil buyooti, jamonoy noppi la ak taqoo sa néeg. Waaye nag wa samanu rida bi dooni quuti wa samanu suhdi maa sumuuti. Jamono la joo xam ne lu néew, jamono la joo xam ne da ngay dunde li néew, di gërëm ci li la Yàlla jox ak lu mu mën a doon daal, lu mu tuuti tuuti, na nga ciy góorgóorlu bu baax, di ci sant suñu Borom tabaraka wa taala. Mooy jamono ji nga xamante ni it jamono yi dëddu la ak noppi. Waaw, wa samanu suhdi maa sumuti. Su ko defee ba tey mu jàll ci bayit bi ci tegu nii: wa samanul uslati wal firaari ila al jibaali wa ila sixaari. Jamono la joo xamante ni mooy jamonoy beru ak daw. Samanul uslati, jamonoy beru, wal firaari ak daw. Jëm fan? Ilal jibaali, jëm ca doj ya, wa ila sihaari, wala jëm ca àll ya. Bëgg mucc daal jar na fi mu ne daw jëm ca montagne làqu ji fa, wala nga daw jëm ca àll ba rek ngir mën a wéet foofa ba doo gis loo xam ne dalay téq ba nga mën a mucc. Waaye ba tey Xaadim Rasul radiallahu anhu teg ci ni: wa maylu julli naasi li nasraani, waylun liman maala ila nasraani. Bu ñu demee ba ci mujj jamono bi, xam ngeen ni bu boobaa nit ñi li ci ëpp ñoom ñépp dañuy daldi nekk nit ñoo xam ne dañuy jëm ca nasaraan ya. Waaw, gis nga ko, mbëkk yaa ngi fii, damay dem Espagne, damay dem France, damay dem Amérique. Nasaraan ya daal ñëpp dañoo daldi jeng rek daw wuti nasaraan yi. Waaw, te waxoon naa ni xale yi mbëkk naan Barça mbaa Barsaq mbaa Barcelone dañoo yàkkamti, waaye visa àdduna moo gën a jafe bu Espagne. Àdduna ñëw fi yombul, te nit nekk na ci biiru yaayam di waaje ñëw, mujj avorté. Avortement jamono bu ne ngeen koy dégg, mooy ku ñu formé woon mu war a ñëw, mujjul ñëw. Am ku ni cëpp rek, moom judd na ba noppi, ñëw na àdduna, waaye daf ni cëpp rek ñu refoulé ko mu dellu. Waaw, loolu gis nañu ko ba tàyyi. Am ñi ñëw nag yàgg fi ba samp fi kër, am fi njaboot. Bu boobaa nag na la leen ne bi nga xasee ñëw àdduna rek, Espagne ak Amérique ak Japon, foo bëgg a dem fu ne mi ngi ci biir àdduna. Kon ki la defal loolu, daggal la billet aller retour te réserver la ko te tàgguwu la, la mu la sant daal def ko, te mooy nga jaamu ko. Wa maa xalaqtu jinna wal insa illa li yabuduni, binduma jinne ak nit lu dul ñu jaamu ma. Soo ko xasee def rek nag, li ci des, foo war a dem di nga fa dem, loo war a lekk di nga ko lekk, loo war a am di nga ko am. Kon nag mu ni bu ñu demee ba axiru samaan, di mujj jamono bii, wa maylu julli naasi li nasraani, waylun liman maala ila nasraani. Waaye nag bu boobaa tuskare day ñeel na gaa yi nga xam ne dañoo jeng jëm ca nasaraan ya. Waaw, tuskare bi moom ñu ngi koy teg suñu bët bu baax a baax, ndax tuskare mënta weesu blessé, mënta weesu dee, deegu metti nag, wax dëgg Yàlla. Yooyu nag ñu ngi ñaan suñu Borom baaxee ñu ba ñu mën a xam avertissement yi nga xam ni moo nekk ci axiru samaan bile. Mu ni rëbbug suñu Boroom Yàlla na nekk ci nasaraan yi. Lahnatu rabbina ala nasara, Yàlla na rëbbum Yàlla nekk nag kon ci nasaraan yi, ndax foofa dara lu jar daw jëm fa amu fa, ay bàkkaar rek. Waaye mi ngi ko ñaan nag ci bijaahi man hajja wa man xad saara, ci darajey yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ci darajey képp koo xam ne aj na Makka ak képp koo xam ne kii siyaare na yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye ba tey yemu ci, mu ni lahnatu rabbina alal yahudi bi jaahi nuuhin saalihin wa huud.
Rëbbug Yàlla, Yàlla na nekk ca yahuud ya ci darajay yonent boobu ñuy wax yonent Yàlla Nuux ak yonent Yàlla Huud ak yonent Yàlla Saalix. Ci darajay ñooñu nga xamante ni ñoom la tudd, muy bi jaahi noohin saalihin wa Huud. Ni nag ci darajay ñetti yonent yooyu le ba tey, lahnatu rabbina alal majjuusi bi jaahi jaddi cheikhina Sanusi. Rëbbug Yàlla, Yàlla nekk ca majjuus ya, mooy kat Yàlla yu féttéerlu yooyu nga xam dañoo almusirrina la ñu doon ci bàkkaar, dañoo nuur ci bàkkaar. Yàlla na nekk ci ñoom bi jaayi jaddi cheikhina Sanusi, ci darajay suñu sëriñ ba ñu naan Sanusi. Mu teg ci ni lahnatu rabbina alal kuffaari bi hurmati rasuli sil anwaari. Rëbbug Yàlla suñu borom tabaraka wa taala, Yàlla nekk ca yéefar ya ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xamante ni sil anwaar mooy borom leer ya. Mu teg ci ni waylun liman maala ilal kufaari li kawnihi saara ilal bawaari. Tuskare ñeel na ku jëm ca yéefar ya, ñi nga xamante ne dañoo daw ni dañuy dem ca yéefar ya, tuskare ñeel na leen. Tuskare ñeel na leen ngir yi nga xamante ni dañuy ñoo xamante ni ñii ci balaa rekk la ñuy mujj, yépp ci ay balaa la ñuy mujj rekk ak i musiba, ndax dañoo daw jëm ca yéefar ya. Ba tey mu ni waylun, toskare nag ba tey dafay daldi ñeel kullul wayl, al waylu kullul wayl li nasaara maskanuhum ilal jahimi saara. Tuskare nag ñeel na ñi nga xamante ne dañoo jëm ca nasaraan ya. Nee na ñooñu kat maskanuhum ilal jahimi saara, maanaam fu ñuy mujj ñoom mooy foofu ñuy wax sawara boobu ñuy wax jahim, mooy mujj doon seen dëkkuwaay. Ba tey inna alladi xassaara lil kuffaari walam yakun saaka bila tiraari. Koo xam ni nee na ñi nga xamante ni ñii dañoo jóg dox nañu ñoom jëm ci yéefar ya, te loolu kat nee na mooy lor ci ñoom, te dara waralu ko lu dul li talabil jaahi awil amwaali aw talabil nusrati wal nawaali. Dara waralul ñuy def loolu lu dul bëgg rekk alal ak daraja. Sàkku daraja ak alal dong moo tax ñu daw wuti nasaraan yooyu yële. Loolu nag bu boobaa aw talabi nusrati wa nawaali, wala ñuy sàkku ndimmal ak ay may rekk tax ñu fàq daw wuti nasaraan yooyu le. Nee na nag fa saaka masmuumun ladal ilaahi maa rasulihi bila ishtibaahi. Loolu de na ngeen xam ni ku ko def ku ñuy ŋàññi la fa Yàlla. Waaw, fa saaka masmuumun, ku ñuy ŋàññi la fa Yàlla, ladal ilaahi maa rasulihi bila ishtibaahi, ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ci lu dul am lënt nag, ci lu dul am lënt daal. Képp koo xamante ne daw na jëm ca nasaraan yooyu ngir ay darajaak ay koom ak yu demee noonu, nee na nekk na koo xamante ni ku ñu ŋàññi la ci suñu borom tabaraka wa taala. Su ko defee nag kon bayit wi ñuy daaneele suñu kàddu mu ni fal taxsarul kuffaara wal adaa an nafsa wa shaytaan wal hawa. Na ngeen nekk ñoo xamante ni ñi wattandiku leen yéefar ya. Yéefar lu mat a ñu mat a moytu lañu, ndax ay noon lañu. Kon da ngay moytu yéefar ya daw jëm ci ñoom ak ñi nga xamante ne ay noon lañu. An nafs wa shaytaan wal hawa, muy bakkan Ak seytaane ak bànneex. Kon bokki jullit, bokki taalibe yi, ñu ngi teg foofu suñu baaraam di siyaare bu baax a baax kilifa yi ñu wër fii ci kees, ci télévision bi ñuy wax Prestige TV. Sëriñ Assane Kane bu Nasru nekk nii ci suñu wet, ñu koy ñaanal fan wu gudd ànd ak wér, waaye di ko jaale taalibeem bu baax boobule di Sëriñ Macalaw Jóob, faatu ci fan yi weesu rek, ndeysaan, nekkoon ñeeyu xare ci kër Sëriñ Assane Kane, bëgg diine lool, bëgg lislaam. Ñu ngi koy jaale, di koy jaale ay bokkam, sëñ Macalaw Jóob boobule. Waaye noonu la ñuy siyaaree Sëriñ Xaadim Loo Gaydeel borom ndaam, moom itam ci taxawaayam ci diine ak defar jeunesse bi. Waaye noonu la ñuy siyaaree Sëriñ Muniiru Njegéen kër maam Alaaji, di ko ñaanal jàmm moom ak wér. Di siyaare bu baax Sëriñ Jiili Njaay moom sëñ Mor Njaay Daabaay ak waa Daabaay yépp. Siyaare sëñ Seex Njaay moom sëñ Fàllu Njaay Daabaay. Di siyaare bu baax nag jëwriñ ju mag jooju ñuy wax Sëriñ Saliou Touré, di ko ñaanal fan wu gudd wa ànd ak wér moom itam. Waaye déet si nag ci barab bi ñu toog di ñaanal DG Papa Doumbouya fan wu gudd wa ànd ak wér ba Yàlla mottalil ko yéeneem. Di siyaare bu baax ñi nekk ci machine yi, Sëriñ Malick Laay, suñu doom yooyule, ak Sëriñ Modou Aïssa. Waaye ñëw nag ci sama caméraman bi nga xam ne caméraman bi ma jàkkaar lool, muy Sëriñ Cheikh Fall bëgg Xaadimu Rasul, di ko ñaanal fan wu gudd ànd ak wér, di wax ni wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yaa xayu yaa xayuum salli bi salaam ala lasi jaa bi ahsanil kalaam, ala lasi jaa bi ahsanil kalaam, salli wa sallim wal taqabbal.